Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak dogal bi nga xamante ni justice marocaine daal na koy jël démb ci alxamis bi, ci atte bi doon atte ay prisonniers sénégalais yu nga xamante ni ñu ngi leen tegoon loxo ci final bi nga xamante ni moo amoon diggante Sénégal ak Maroc ci Coupe d'Afrique 2025 bi. Luñ ci itam nag mën a jàpp daal nag ay daan yu nga xamante ni tàmbali na diggante 3 weer jëm benn at ci itam nag ay sénégalais yu nga xamante ni daal jamono bii teg nañ leen loxo nag itam nag ci xew-xew ba nga xamante ni moo xewoon ca final ba. Bokk na nag ca la nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee itam rek moo daal nag mbirum violence ak itam sa songu ay alkaate yu nga xamante ni dañ doon aar kaaraange itam nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa ñëwoon. Loolee la xibaar daal di xamle. Ak lu mën tamit na daal nag dogal boobee nag neexul benn yoon itam sénégalais yi nga xam ne nag daanaka sax seen ay doom ñu ngi foofee ne ci diwaanu Maroc, caabi daal di féetee ginnaaw. Mu nekk nag ab décision bu nga xamante ne nag yéen sax ci ay itam nag mbokk ay supporters yoo xam ne nag jamono bi daal bi ñu déggee lii di itam nag dogal boobee daal nag mberteer lañ ci daal di am ak itam sax nag ka nga xamante ne nag moom moo di seen avocat daal di itam nag naqarlu baax a baax décision boobee nga xamante ne tey dal na ci kaw supporter sénégalais yi nga xamante ne ba tey caabi féete na leen ginnaaw foofee ne ci diwaanu Maroc, te sax ab itam nag mbirum sport dongo andi woon ko. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñuy àddu wax nag ci accident bu nga xamante ni daal dinay am démb ci alxames ci ngoon ci autoroute bi nga xamante ni daal moo jëm ca Ndakaaru Njaay ci diwaanu Thiès kaay. Ab benn oto bu ñu naan Cheikhou Chérif itam nag moom moo am itam nag ab daje digganteem ak benn itam nag camion. Ñaari nit nag daal di ci ñàkk ay bakkan itam nag ci anam bu doy waar. Moo am ci saa itam nag ñu nga xamante ni sax daanaka dañoo coincé woon ci itam nag siège yi ci jamono bi nga xamante nag accident bi am na. Sapeur pompier itam nag moo ñëw itam nag daal di leen di itam nag génne nit jëlee ay gaañu gaañu sax ñu yóbbu leen ca l'hôpital bi nga xamante ni moom moo leen gën a jege. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci dossier bi nga xamante ni dafa ñeel borom ñaari tur yi nga xamante ni daal dañu leen a tegoon loxo foofee ne ci diwaanu Touba. Ña leen jàppoon itam sax nag ñoom ñoo nag waa brigade de recherche bu Touba itam nag diggante itam nag Mbàkke ak fa nga xamante ni nag moom moo di ville bi Touba nag foofee lañ nekkoon ñoom borom ñaari tur yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci la nga xamante ni nag moom moo di xibaar yi daal, ñoom juróom ñoor ñëpp itam nag daan nañ leen woon defeere ca tribunal bu grande instance bu Diourbel. Waaye itam nag jamono bi daal nag daan nañ leen placé sous mandat de dépôt. Waaye itam daal nag lu ñu mën a nag am na itam saa nag ay mbir yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi leen koy itam nag toppee, mooy daal wasaare la nga xamante ni nag moom moo di doomu jàngoro bi di VIH sida. Ñoom juróomi borom ñaari tur yi yëpp itam nag jamono bi daal yóbbu nañ leen fële nga xamante ni moom moo di ca kaso bu Diourbel itam nag di xaarandi ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom ci situation bi nga xamante ni daal nag mbirum borom ñaari tur yi, mbokk yi, mu ngi gën di lëmbee réew mi di Sénégal. Mbokk yi, brigade de recherche bu Saly itam nag daal di nag itam teg loxo daal ab benn réseau bu nga xamante ni itam nag ñoom daal ab réseau de trafic de drogue itam rek lañ doon yëngatu. Ñoom itam daal nag bu ñu sukkandiku rek ci xibaar daal, affaire bi mu ngi commencé 15 ci weeru février atum 2026 bi nga xamante ni ci lañ nekk daal, gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni nag ñoom waa BR bu Saly am nañ ko ci itam nag compagnie bi nga xamante ni nag moom moo di gendarmerie bu Mbour itam nag ñoo lëkkaloo la nga xamante ni moom moo di liggéey boobee ne. Ci itam nag lañ leen xam ne daal nag ab itam nag débarquement benn chanvre indien bu nga xamante ni daal nag dafa itam nag waroon daanu foofee ne ca place bu Joal, ci ab dispositif bu am solo bu nga xamante ni daal ci lañ doon surveiller itam nag lii di dem beeg dikk bi daal. Ci saa itam nag la ñu gisee ay sareet yoo nga xamante ni dañoo ñëw ngir yàpp lii di drogue boobee ne ci ab course poursuite bu nga xamante ni nag am na diggante ñoom takk der yi ak itam nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di convoi yor itam nag ñooy sax nag daal di seey bàyyi fa la nga xamante ni moom moo di marchandise boobee ne. Waxtu 2 heures du matin nag moom mi nga xamante ni daal mooy ron gaal gi itam nag daal di nag itam nag daanu, ndax jàpp nañ ko ibbi ci moom itam nag la nga xamante ni moom moo di enquête. Moom waa ji di wokki turu Acaare, di ab piroguier bu nga xamante ni mu ngi toll ci 42 at, moom itam daal na dana xam ne saa daal ña nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci réseau boobee ne. Moom nag itam nag daal nañ ko yóbbu ca kanamu procureur de la République bi nga xamante ni moo nekk foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Mbour. Waaye itam nag dina dem itam nag wuyu gi sax nag ci la nga xamante ni tey jii ay ndodd la ci kawam, mu di mbirum association de malfaiteurs itam nag ñuy xool sax ñeneen ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkandoo ak moom ci itam nag lii di mbirum trafic de drogue boobee ne. Mbokk yi, ba tey itam rek mbokk yi di coowal borom ñaari tur itam nag daal di àddu itam nag ca la nga xamante ni nag moo ñu daal mbirum journaliste bii di Pape Birame Bigué Ndiaye. Moom itam daal ne nag daal ne dem wuy ji nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi nag ñeel daal nag dossier bi nga xamante ni ñoo ngi ko koy toppee. Moom nag gannaaw ay lunjutu itam nag yu nga xamante ni daal def nañ ko ci itam nag ay Conversation yi nga xamante ni amoon na diggante moom ak kii di Ibrahima Madib Seck. Waaye itam nag moom daal weddiwul benn yoon itam nag relation bi nga xamante ni amoon na diggante moom ak ki nga xamante ni daal moom moo di Ibrahima Madib Seck. Waaye itam daal nag neen sax amoon na sax ay mbirum harcèlement yu nga xamante ni daal dafa amoon ci seen diggante. Waaye nag ak lu mënti am, test yi nga ko defaloon nag ngir xool ba xam am na doomu jàngoro bi, moom Pape Birame Bigué Ndiaye itam nag looy daal nag itam dafa négatif, maanaam daal amul doomu jàngoro bi nga xamante ni tey jii itam nag ñu ngi koy toppee réseau bi nga xamante ni daal moom moo itam nag ñeel borom ñaari tur yi. Waaye itam daal nag ak lu mënti am, ñu ngi xaaral nag moom Pape Birame Bigué Ndiaye lan moo nar a nekk ëllëgam diggante itam nag moom ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di groupe boobee ne. Mbokk yi, ñu itam rek daal àdd itam nag ci beneen mbir, wax itam daal nag ci la nga xamante ni moo ñu daal nag ab sortie, waaye itam sax nag ab déclaration bi nga xamante ni Mouvement national des femmes de l'Alliance pour la République daal nañ ko amal itam nag nakarlu baax a baax faatu ki nga xamante ni moom moo di Aïssatou Ba, di deuxième adjointe au maire bu Kaffrine. Moom itam nag daal di ñàkk bakkanam itam nag gannaaw sa ab agression boo xam ne nag amoon na 2 fan ci weeru novembre atum 2025. Ci ab communiqué bi nga xamante ni itam nag ñoom daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jigéenu APR da nakar lu baax a baax ci anam bi nga xamante ni noonu la faatoo. Waaye itam di nag bëgg daal nag moom procureur daal di nag ibbi ab information judiciaire ci itam nag ngir xool dëgg-dëgg ana ñoo daal di agressé soxna si nga xamante ni tey ji nag daal di ñàkk bakkanam ci violence yooyu ne. Mbokk yi, ñu itam rek daal nag ci beneen mbir bu nga xamante ne itam nag ñeene daal ab liggéey bu waa section de recherche bu Kaolack daal di amal itam nag mercredi 18 février 2026 itam nag ñeel daal jàpp ñeent ci ay doomu aadama yu nga xamante ne daal nag ñaar ci ñoom sax duñu ay Sénégalais. Ñoom nag daanaka rek itam nag ñu fekk ñoom daal ab faux billet bu weex tàll bu toll daal 100 ci ay millions ci suñu koppar. Ñoom itam daal nag itam nag nekkoon nag ñu nga xamante ne daal tey jii daal dañuy raxas xaalis boobee na ngir daal di koy dugal fépp itam nag ci biir réew mi. Gannaaw daal ay renseignement yu nga xamante ni nag jot nañ ko, ñoom tax di nag te nañ loxo nag ñoom ñeen sama boo yooyu nga xam ne daal neen saa gën a gàtt daal 400 ci ay millions fekk nañ ko ci ñoom. Di xaar itam rek mbokk yi yóbbu leen ci kanam ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, moo noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàccee ci seen fait divers du jour. Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte comme ni nga koy itam rek defee rek gannaaw seen revue de presse bi ànd ak yéen ci seen fait divers yi, waaye tamit nag seen motivation du jour yi nga xamante ni dañ ko soppi def ko yóbbalu koor. Mbokk yi, tey nag seen fait divers du jour dañuy ñëw ak yéen ci benn démantèlement bu nga xamante ni waa Division spéciale de lutte contre la cybercriminalité ñoo ko def, muy waa DSC. Nga xam ni nag ñoom seen fort moo di lépp lu nga xamante ni daal dafa dem nag laal ci jumtukaay xarala yu bees yi te am ay nit yu defkatu ñaawteef ya fa nekk itam, moom dinañ fexe ba mbokk yi daal di itam nag teg loxo ñooñu di ko def. Moo tax réew mi nag léegi moom ku waay def na def jàmm. Ñoom daal benn réseau la ñu jàpp, réseau bi lenn mooy seen fort, mu di vente illégale de médicaments. Maanaam ñoom dañuy jaay ay médicaments, waaye nag du n'importe médicament, maanaam quel médicament, ndax yenn saay xam nga am na médicament yoo xamante ni am ko du yomb. Ndeke ñoom daal seen fort moo nekkoon bépp jigéen boo xamante ni dangaa ëmb, nga bëgg a yàq sa ëmb, boo jaaree ci ñoom, ñoom ñoo lay jaay garab boobu. Waaw, garab bi sax bind nañ ko, ndax itam nag xibaar yi moo ko wone, mu di misoprostol 200 mcg, nga xamante ni daal ci jeexintal yi muy am moo di andi ay complication ci ab ëmb, maanaam sax mu jaare fa yàqu. Ci jamono bii may wax ak yéen nag mbokk yi, ci liggéey bi nga xamante ni ñoom waa Division spéciale de lutte contre la cybercriminalité def nañ ko, moo di jàpp nañ ci daal 8 nit. Xibaar yi nee na huit personnes ont été interpellées dans cette affaire, dont docteur avortement. Moom nag mooy waa ji, ndax moom moo nekkoon ci TikTok bi di wooyee boppam docteur avortement. Maanaam moom daal moom mooy administrateur compte TikTok bi nga xamante ni dañ koo identifier ba daal di koy jàpp mu daanu. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw ay annonce yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci jumtukaay xarale yu bees yi itam nag, lu mel ni TikTok ak WhatsApp ak yooyu. Ndax moom docteur avortement fa la doon jaar yenn saay def ay publication, wane ay pratiques yu nga xamante ni daal finalité bi moo di yombalal ay jigéen seen ay avortement. Waaye tamit yenn saay da doon ciblé jigéen ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe te bëgguñu seen ëmb siiw.
Mu ibbi woon itam nag benn réseau boo xamante ni nag am na ay livreur, am na ay démarcheur, am na sax itam nag ñu nga xamante ni ñooy def marketing bi. Livreur bi moom mooy livrer garab yi, démarcheur bi itam nag moom mooy démarcher ay client, waaye tamit nag ki yor marketing bi nag itam nag mooy fexe ba convaincre ñi bëgg a yàq seen ëmb ngir ñu ñëw ci moom. Waaye moom itam nag ngir mu rëcc, xibaar nee na ngir mu rëcc itam nag discussion WhatsApp yépp éphémère la ko doon def. Éphémère moo di bu ñu waxtaanee man ak yow ci 24 heures mu deñ. Kon moom yorul woon itam saa nag benn compte WhatsApp dong, amoon na compte tamit nag itam nag ay compte WhatsApp yu bëree bëri la amoon, ba tellement nag moom boo ko woowee ba bu ngeen di finaliser kon dalee naan fekk ma WhatsApp. Boo ñëwee WhatsApp mu bind la, boo ko vocalee mu tontu la, mais vocal yooyu ak itam écrit yooyu du yàgg dara mu deñ. Moom docteur avortement ci nag la enquête yi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon xuusandi, ci la ñu daal di jàppee benn présumé fournisseur bu nga xamante ni daal nee nañu kër sëriñ bi ca Ndakaaru Njaay, kër sëriñ bi fa la nekkoon. Moom nag ci lañu fekk ci ñoom ay boîte yoo xamante ni daal boîte misoprostol la, ci bërëb boobu ñu ko fekk. Waaye itam nag sax moom daat nay d'accord ni que moom moo yoroon li nga xamante ni moom moo di rôle intermédiaire yi, maanaam moo doxoon diggante docteur avortement ak jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggoon yàq seen ëmb. Waaye tamit moom moo doon livrer garab yooyu noonu. Ci juróom-ñetti nit ñooñ nag nga xamante ni jàpp nañ leen, mbokk yi, xibaar yi nee na ñett ci ñoom, maanaam li tax ñu impliqué leen moo di ci mbirum gestion bu fourniture ak logistique bu réseau boobu la. Maanaam ñoom am na ñoo xamante ni ñooy emballé garab yi, ñii ñooy démarché pour itam nag garab yi xool fu mu dem ak seen livreur. Kon daal ñoom ñetti ñëpp daal jàpp nañ leen, mooy ki yoroon stock bi, ki koy livrer ak ki doon démarché. Waaye tamit moo am ci juróom ci ay jigéen yoo xamante ni dañ leen a fekk sur place. Kon ñoom itam dañoo ñëwoon ngir daal di yàq seen ëmb. Juróomi jigéen yoo xamante ni dañoo ëmboon, gannaaw bi ñu defee seen ay conversation ak docteur avortement ba pare ba mu jox leen rendez-vous, ñoom itam dañoo ñëwoon sur les lieux, wala itam nag ñu am ab communication boo xamante ni tax na ñoom élément wu DSC yi ràññe nañ leen ba jàpp nañ leen, ñoom juróomi jigéen yooyu. Te ñoom ñépp seen yéene moo nekkoon interrompre leur grossesse. Xibaar yi ne plusieurs téléphones portables, un motocyclette et des stocks de médicaments ont été placés sous scellé. Les mises en cause ont été présentées au procureur de la République près le tribunal de grande instance de Rufisque le mercredi 18 février. Kon ci mercredi bi, mbokk yi, biñ leen jàppee, am na benn moto buñ ci saisir, waaye ay stock médicament yoo xamante ni dañ koy emballé d'une manière boo xamante ni yow mi may seetaan sa juróom-ñaari xel du xalaat ni kat lii médicament moo ci nekk. Waaye tamit sa juróom-ñaari xel du itam nag mën a dem ci kat ñii nii kat ñoom dañuy liggéey ci wàllum yàqum ëmb. Am na ki sax koo xamante ni ci kenn ci jigéen ñi ëmb ñi, biñ ko laajee dafa ni kat moom am na benn xaritam boo xamante ni moom moo ko booleeg ñooñu. Kon cela veut dire que kon itam nag lii yàgg nañ ci yàgg ki nag moo di moom docteur avortement dina fexe itam nag daal ba saa yu itam nag def ay publication, am ay nit yoo xamante ni ñooy ñëw dëggal ay kàddoom, même bu dee sax du dëgg. Am sax ñu naan yenn saay def naa pratique bi kat man bi ma ko defee def naa avortement sans complication, alors que loolu lépp, mbokk yi, mise en danger de la vie d'autrui la, maanaam andi ay jafe-jafe ci dundub doomu aadama. Kon ñoom juróomu jigéen ñi jamono bi jàpp nañ leen, te saa nag itam yoon suñu réew yoon dafa tere lépp loo xamante ni dafa jëm ci, mbokk yi, phénomène boobu mu di itam nag mbirum avortement clandestin. Waaye itam nag ñoom ñett ñëpp nga xamante ni daal ci réseau boobu lañ nekkoon, jàpp nañ leen. Biñ leen présenté itam nag procureur itam nag Procureur li mu itam nag santaane rek moo di ñu ibbi ay information ci ñoom, ndax xam nga tey jii bu ñu ibbee information mooy tax dinañ dem ba xam réseau bii nii ñan ñoo nekk seen ginnaaw, garab yi itam ñan ñoo leen koy jox. Ndax xam ngeen Sénégal, suñu réew bi ñu nekk itam nag, garab am na bërëb boo xamante ni fa lañ koy jaayee, mu di pharmacie. Xam nga tey jii doo dem boutique mukk nga ni kat garab sàngam laa bëgg ñu jaay la ko, donte sax am na ci réew mi ay boutique yoo xamante ni ñu ngi nëbb di jaay ay garab. Kon daal mbokk yi, lii mooy xibaaru fait divers yi, mu di daal réseau bii nga xamante ni waa Division spéciale de lutte contre la cybercriminalité, gannaaw vigilance bi nga xamante ni am nañ ko à travers jumtukaay xarala yu bees yi, ba teg loxo samba boo yi nga xamante ni dañ doon andi ay jafe-jafe ci dundu doomu aadama yi, rawatina sax jigéen ñi nga xamante ni dañoo ëmb bugg ko yàq. Ñoom ñëpp nag jamono bi, mbokk yi, ñu ngi ci ay loxo yoon. Lépp nag lu nga xamante ni, mbokk yi, daal na ci beesaat, dinañ leen ko itam nag andil ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, gannaaw seen fait divers du jour, ñu continuer ak yéen rek ci seen motivation bi nga xamante ni démb moo nekkoon premier jour koor. Ñu tàmbali ak yéen nag ci seen waxtaanu koor, ni leen ko itam nag waxee woon det, rubrique jaar-jaaru yenn yonent yi. Te démb nag ñu commencé woon ak yonent Yàlla Aadama. Maa nga woon ca fa nga xamante ni Yàlla ne woon na Aadama ak Xawa: mën ngeen lekk lu leen neex biir aljanna, waaye garab gii moytu leen ma ko, wala taqraba haasihi sajara. Ndaxte Yàlla moom dañuy naan lépp lu mu def rek am na loo xamante ni moom moo nekk ci ginnaawam. Yàlla wax loolu Aadama ak Awa, ñu nekk ci biir aljanna di dund seen dund. Aadama du joxe dépense, Xawa du sonn. Comme léegi jigéen ñi ndeysaan, weeru koor bu ñëwee ñuy dang dangi di dem ci Auchan yeeg yooyu di jëndi extra extra. Fii moom amul sonn, da ngay bëgg dara léegi léegi mu ñëw ci yow, nga jëfandikoo ko mu dem. Mais Iblis, waxoon naa leen rôle principal bi nga xamante ni am na ko ci, ndax bi Yàlla waxee Iblis sujjóotalal Aadama, moom Iblis daa bañ, Yàlla dàq ko mu génn biir aljanna. Waaye Iblis toog na ay buntu aljanna 300 at yoo xamante ni mu am benn quiétude, bëgg xam Aadama moom lan la nekkee biir aljanna. Ndax moom geeram moo nekkoon ni comme que kii moo tax Yàlla génne ma biir aljanna, dinaa fexe man itam nag ba révolté wu ak samay pexe, maanaam contre ko, ma nekk opposant ba yàqal ko dund gu neex bi nga xamante ni am na ko. Iblis toog buntu aljanna, lu yëngu mu yaakaar ni nag daa am koo xamante ni dafay génn. Ba am bis jot, am benn picc bu ngi naan Jàmba Jóob. Mbokk yi, yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen Jàmba Jóob. Jàmba Jóob, Yàlla ni mu ko bindee ci taar bi nga xamante ni taaru na ko, tax na sax ba ay kër buur yu bari, ay kër kilifa yu bëree bëri, Jàmba Jóob dafay doxantu. Am bis jot nag, Jàmba Jóob génn biir aljanna, am lu mu doon doxi. Bi mu génnee nag ci bunt bi, mu dajeek Iblis. Iblis ne ko: waa yow mbindeefu Yàlla mu rafet mii, yaay kan? Mu ne ko: man de njanaaw laa ci njanaaw yi nga xamante ni Yàlla bind na leen. Iblis xool ko, waxtaan ak moom, jékki-jékki Iblis daal di jooy. Xam nga Iblis nag moom ku mën a jouer film la, mbokk yi. Iblis mooy nit ku foo koo xamante ni, wala mooy mbindeef bu foo boo xamante ni lu mu gëmul sax dina fexe maanaam ba gëm ko. Iblis ne ko: aka neexoon nga xam la ma xam. Jàmba Jóob ne Iblis nag: il faut nga wax ma la nga xam, ndax man xaw ma. Mu ne ko: mbaa xam nga ni fee nga nekk yàgg-yàgg da ngay dee? Jàmba Jóob ne ko: dee jàmm? Mu ne ko nag pour nga bañ a dee, benn solution dong moo fi am. Biir aljanna am na benn garab boo xamante ni Yàlla moo ko fa bind, te buggul nag yéen ñi nga xamante ni moo leen sàkk ngir ngeen lekk ko, ndax bis bu ngeen ko lekkee yéen ñépp dootu leen dee, te bu boobaa nag loolu du arrangé Yàlla. Xoolal rek fi mu jaar Jàmba Jóob. Mais Iblis moom Jàmba Jóob ñori ko, demoon dugg biir aljanna, gis Aadama yàqal ko neex-neexam boobu moo taxoon. Mu ne ko: léegi lan mooy solution bi? Woon ma garab bi. Iblis ne ko: déedéet, garab bi xamu leen fu mu nekk, ndax man nekkoon naa biir aljanna, man det maa xam fan la garab bi nekk. Mu ne ko: léegi lan mooy solution bi? Mu ne ko: xanaa nga duggal ma. Mu ne ko: man su ma la duggalee, Ridwaan mi nga xamante ni moom la Yàlla dénk buntu aljanna daf lay gis, kon fii doo fi dugg.
Jàmba Jóob ne ko: "Kon xaaral, am na kenn koo xamante ni Yàlla daf koo defoon ku mel ni daal koo xamante ni ci service su Aadama dong la nekk, muy jaan. Kon dinaa dem wax ak jaan, peut-être nag jaan boobu moom mooy gën a am capacité waxtaan ak yow ngir mu dugal la biir aljanna." Mbokk yi, maa ngi ba tey ci histoire yonent Yàlla Aadama. Bi Jàmba Jóob demee wax ak jaan, mu ne ko: "Jaan kat, am na ku taxaw ci buntu aljanna. Lim ma wax nag, man tiit naa ci torop, ndax nee na ñun ñëpp dañuy dee, te lenn rek mooy tax ñun duñu dee, moo di Yàlla am na garab goo xamante ni mu ngi ci biir aljanna, moom rek moo ko xam, moom mi ca biti. Te nag bu xasee itam nag ñëw won ñu ko, bu ñu lekk ci garab boobu, ilaa yawmi qiyaamati duñu dee." Jaan ne ko: "Loolu duma ko yàggal, damay dem xooli ko léegi léegi." Jaan daal di dem ba buntu aljanna, mu gis Iblis, nuyu ko, ñoom ñaar ñu saafante. Mu ne ko: "Man malaaka laa." Iblis wax ko lool, te nag Iblis du malaaka di, Iblis jinne la. Mu ne ko: "Leen de xam naa ko, man xam naa bu baax a baax fa ngeen nekk, ndax nekkoon naa fa. Yàlla nag, certes man ak moom dañoo am problème, xëy na moo tax mu génne ma, waaye dama lay baaxee dara. Am na benn garab boo xamante ni mu ngi biir aljanna. Gis nga yéen ñii, bu ngeen ko lekkee du ngeen mës a dee. Te nag Yàlla, yéen ñëpp ala kulli alin, fu ngeen mujj da leen di rey." Mu ne ko: "Léegi luy solution bi?" Mu ne ko: "Yow jaan daal, nga fexe man nu ma duggee biir aljanna." Jaan ne ko: "Mais yow, man su ma la dugalee biir aljanna, Ridwaan da lay gis." Mu ne ko: "Non, xam naa leen, da ngay ŋàng ma dugg ci sa jëmm. Bis boo duggee nag man ci sama biir jëmm, après boo duggee ba biir aljanna mën nga maa génnee, te man sax ngelaw laay soppeeku." Iblis soppeeku ngelaw, dugg ci biir jaan. Moo tax borom xam-xam yi nee nañu bi Iblis demee ba biir aljanna, génn ci biir jaan nag, ki la bàyyi dangar boobu ci jaan. Moo tax jaan am dangar goo xamante ni ku mu màtt rek, mbokk yi, da ngay loru. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bi Iblis génnee nag ci biir jaan nag, mbokk yi nag, mu ñëw andi beneen jëmm, jàkkaarloo ak yonent Yàlla Aadama. Mu ne ko: "Yow Aadama, ak ni nga mel, Yàlla bind la ci aljanna bii ak aljanna bii nga xamante ni amul coono. Gis nga, est-ce que xam nga ni un jour viendra di nga dee? Lenn rek nag moo tax doo dee, moo di garab bii nga xamante ni Yàlla ne la ko, nee na la bu ko lekk, bañ nga dee képp moo tax mu ne la bu ko lekk, waaye dara nekku ci." Aadama daal di tànkam lu Iblis, ne ko: "Eh, sama borom lu mu ma wax daal man du dama koy topp. Nee na bu ma ko lekk, du ma ko lekk." Xam nga nag dañuy naan nag derrière chaque un grand homme il y a une grande dame. Iblis daal di ginnaawu Aadama dem ci Xawa. Xam nga jigéen nag moom moo gën a feebul góor. Bi Iblis ñëwee nag convaincre Xawa, dagg ca garab ba jox ko, ne ko: "Am, lekkal, boo ko lekkee doo musa dee, yàgg sa jëkkër fii ngeen di sax ba ilaa yawmi diin." Xawa lekk ca garab ga. Ñii ne nañu pomme la, ñii ne nañu grenade la. Bi mu lekkee pomme ba nag moom Xawa, ba pomme ba jàll rek, garab bi commencé nàcc. Loolu nag moo tax jigéen am na fu muy toll, chaque mois il faut nag mu am deret bu mu génnee. Loolu mooy règle ci jigéen. Waaye bi mu joxee Aadama, mu ne ko lekkal nag, Aadama daal di lekk pomme bi. Bi pomme bi àggee ci gorge bi nag, ci la Yàlla yónni Jibril ne ko bu pomme bi jàll, ci la ko xojee. Boo seetloo tubaab bi sax dañuy naan kon lii li nekk ci gorge bi la ñuy woowee pomme d'Adam. Mu jikki-jikki ren, mbokk yi, atmosphère aljana nag daal di soppeeku, ndax Yàlla ne woon naa leen démb, waxoon na Aadama bu lekk garab gi. Aadama lekk na garab bi mook Xawa. Yàlla nag jël décision, mu ne Aadama nag: "Comme que dama laa waxoon sama ndigal, nga daal di koy teggi nag." Mbokk yi, Aadama nag, man ak yow, sama contrat ak yow biir aljana dama koy romb pour le moment. Te nag def nga bàkkaar boo xamante ni nag di nga ko fay. Ni nga koy fayee nag moo di dama lay génnee aljana, nga dem ci aljuna, maanaam nga dem ci àddina. Boo demee àddina nag, lépp loo lekk yaa ko liggéeyal sa bopp, di nga sonn képp nag moom. Mu ne ko nag: "Yow Xawaa, yow itam nag, bis bu mbaax di ñëw te nag dina metti, bis booy gisati mbaax dina metti lool lool nag, dina dem, mbokk yi, ba topp say sët ak say sëtaat sët, mbokk yi. Moo tax nag yenn saa yi ngeen di gis bu jigéen ñi waree gis mbaax mu metti lool, mbokk yi. Kon nag seen deuxième numéro histoire yonent Yàlla Aadama ngoog, mbokk yi, fii lañ koy potaatee incha Allahu taala, mbokk yi, ba suba ak jàmm. Fas yéene continuer ak yéen bi Yàlla génnee Aadama ak Xawaa biir àddina, lan moo fa daal di xew? Ndax Yàlla dina baal Aadama? Ndax Aadama génnee bi nga ko neex dina ko arranger, mbokk yi? Suba incha Allahu taala seen troisième numéro, mbokk yi, waxtaanu koor.
Ànd kook ñun à travers Thiès Info. Mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, nuyu leen bu baax a baax, ziar leen, nuyu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax, macha Allah. Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia di suñ sëriñ, di xalifa Thierno Abuja, bis bu nekk mbokk yi nii lay ànd ak ñun ci fajar gi. Ah, Oustaz Medoune Diop moom itam ndeysaan ci itam motivation yu am solo yi ak itam nag yéen ci yóbbali, macha Allah, yim ñuy defal. Waaye tamit nag alaaj Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Ibrahima koy bëgg fàllu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jam Tukulóor de la diaspora, Mame Diarra Ndione ak Diatta Clarisse borom carême bi moom itam, Hadji Moussa Dia borom Kidira Dia Barcelona itam nag, ñoom Ibrahima Mbodj, ñoom ñëpp macha Allah. Soxna Aminata Dieng moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Marème Dieye depuis ca Bayaax di itam nag sama yaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Adja yaa Fatou Mbaye, mbokk yi, ak itam rek képp koo xam te ne rek mbokk yi yaa ngi ñuy bàyyi xel, ku lim rek doo jum mbokk yi, da nga dul matal yenn saa nag waxtu bi moo ngi tënk mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ki nekkoon ci réalisation moo di Debbo ak Kanasatu nag, ñoom ñëpp macha Allah, ziar leen bu baax a baax ak képp koo xam te ne yaa ngi Thiès Info mbokk yi. Ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.